Nga njool, dégg nga Kalidou presse bi. Kon Baye Ndiaye nee na minuit incha allahu rabi mu nekk innovation boo xamante ne may na ko, ndax ku doon bàyyi la gars yi di toog 24 heures bi yoon bu mayee minuit, yaakaar naa lu am solo. Ñuy alerter itam ñu toog seen kër yi, ñu toog seen kër jënd sa code rek di pirater, loolu itam dañ koy tere, loolu dañ koy tere. Buñ ci daggee sa compte yaa tooñ, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Jërëjëf.
Aywa bës, kontaan nañ.
Jaajëf, macha Allah, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Ma mayagum la benn nit parce que wóorul, soo waxee ñett yëpp laay bañ. Kan?
Waaw, sama papa Gora Saliou maa ngi koy sant bu baax, Babacar Malika ak waa Marta.
Non, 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 Gora Saliou damal toog, damal toog, après ñi des di nga ko yeggali. Wóorul, bandi nga, xam naa la. Soo waxee ñett yëpp dem. Fils de Balla, Diène Kaïré, Momo Ngom, ñu dem.
Ayca ayca, Fils de Balla.
Def nañ jàkkaarloo bi keroog, yéen ñaar présenté wu ngeen, waxante ngeen. Alors fi mu toll, état d'esprit lañ bëgg a xam fu mu toll, bisu combat bi, wàccaay gi fu mu toll, daanaka pare ngeen, naka lay demee ak et bopp bi?
Waa, sant Yàlla Modou Mbaye, santaat Yàlla, gërëm Yàlla, yaakaar Yàlla, di ko doyloo, di jeex ci moom, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant champion yi toog fii yëpp, mbër yi, waaw, xam nga, di nuyu promoteur bi Baye, waaw, ak ñoom grand Aziz, ñoom ñëpp, Albura, xam nga, di nuyu supporteru mbër yëpp, waaw, nga xam ne mbër bu amee doole supporter yi ñoo tax. Di nuyu sama gaay yi ma àndal na leen ak ñëpp, bàyyi seen lépp, xam nga, fu ma xewlee ñu bàyyi lépp topp ma, taal seen ay moto toog, xam nga, taal seen ay moto, defal ma ay convoi, te Yàlla xam na ne, xam nga, waaw, samay nawle lañ, comprendre nga.
Sont les supporters de Diène Diouf Kaïré.
Kon ma leen di remercier si loolu, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog télé, xam nga, di seetaan sénégalais yëpp, mbindeefu Yàlla yëpp daal, maa ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, xam nga, waaw, di nuyu champion yi fi nekk yëpp daal, di leen bëggee.
Aca bopp bi fu mu toll?
Di nuyu aussi force, xam nga, l'ordre Vraiment gis nañ seen taxawaay, ñun ak ñoom ñoo far quoi.
De sécurité et de défense.
Même gis nga ba ñuy génn Medina, waa police quatrième day ñëw topp booy yi, xam nga rek, waaw, bëgg lépp rafet. Ñu ngi leen nuyu aussi ak waa police jëppal ak ñëpp daal.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi bopp bi fu mu toll?
Waaw, ñun bopp bi moom chaque jour tranquille.
Xel mi dal na.
Ñun dara dawul suñu yaram, dara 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 dara.
Teel ngaa dugg ci coow li loolu. E kaay nii, kaay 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 kaay, Fils de Balla. Alors ñu bàyyi la nga nuyoo, bismillah.
Ah moo ginnaaw boo sant Yàlla julli seen bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama sëriñ, Sëriñ Moussa Nawel bu baax, di sant sama papa bu baax a baax ak sama yaay, ah, di sant sama mag yëpp, waaw, di sant ñi ma àndal fii, di sant ku si mel ni sama papa Père Diaw, maa ngi koy sant bu baax, Père Mbaw maa ngi koy sant, Lirou Diane maa ngi leen sant, ñi nekk ci salle bi, sama papa Aziz Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant waa Géejawaay bu baax a baax, di woo waa Géejawaay, ah, di woo ku mel ni Malick Naar, Malick Naar doomu ndey Bousse, maa ngi koy woo combat bi bu baax, di woo tamit Lat Diop, maa ngi koy sant bu baax, di ñaanal Lat Diop fi mu nekk Yàlla génne ko fa, di sant jabaram, njabootu Lat Diop yëpp maa leen sant bu baax a baax, waa këram ñëpp maa leen sant, di ko ñaanal Yàlla fi mu ne mu génn fa, di sant tamit waa kaso yëpp, waaw, di woo waa Géejawaay bu baax a baax, di leen woo le 12 incha allah.
Da ngaa gën a ñuul de, nu mu demee nii?
Non, dañuy làmb rek, dañuy làmb rek moom.
Changé nga si diggante bi de.
Non, changé wu ma sax, changé wu ma, maa ngi si làmb ji.
Naka mental bi?
Lépp jàmm kañ, pare nañ fépp, bu doon suba suba pare nañ pour bëri.
Booy bi nee na dara dawul yaramam.
Non, xel mi tranquille wul ba léegi.
Kaay, sa xel tranquille.
Waaw Modou Mbaye, doo dégg yow, man déggoo ma xanaa Yàlla bindul loo xam ne daf may teree tranquille boobu pour mu jeex, waxuma la sax moom wala ci làmb ak yooyu. Yàlla xam na ne maa ngi dalale, maa ngi baax, lépp a ngi tolloo instant yi.
Loolu nga préparé, loolu ngay def.
Lépp a ngi suus jamono yi.
Ay supporter day nax rek, day nax ay supporter am, mais parewul sax. Bilaay walaay, bu ñu simee ko ñu xam ku gën a pare.
Yow jikko boobu ma la xamee woon moom ngay ñëwee ba léegi.
Déggoo li ma la wax, dara du ci deñ, bu la 12 incha allah fu mu taxaw ma fekk ko fa moom.
Loolu rek laa koy ñaan, combat bi lenn rek laa ko ciy ñaan, aw ma sax lu ma koy ñaan, mooy li muy wax nii na ko dëggal, ni mu dëggalee boppam signature yi boobu ba tey, bu arbitre sifflé na dëggalee noonu boppam.
Su ko dëggalee.
Ah, le 12 yàggatul.
Benn pas du ma ko arrière moom, benn pas nii du ma ko arrière. Barki Yàlla, fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Jeex na.
Fu mu taxaw.
Àddina ñu ngi ñuy seetaan, ñëpp ñuy seetaan.
Waaw.
Te nit amul lu dul kàddoom. Suñuy kàddu nañ ko respecté. Li ngay wax nii dëggal ko.
Yow laa war a wax loolu, yow laa war a Yow laa war a wax loolu, yow.
Yow dëggalal sa bopp.
Foo taxaw ma fekk la fa, foo taxaw ma fekk la fa pour mu leer. Foo taxaw dama la fay fekk. Mu lay neex mu lay naqari, dama lay daan par force. Pour mu leer, par force dama lay daan.
Wax baay jëf.
Par force. Mu Barke alxuraan, ku gën a sonn.
Billaahi leneen Seck, xam nga rek mënuñu wax ci micro moo tax.
Ku gën a sonn ci làmb ji, ku gën a entraîné, ku gën a daj ay coono, yàlla na ko yàlla may ndam.
Bëy li mu ñam di ñami ñami di sonal nit ñi, xar mu ngi ko ñam ne tekk. Loolu rek laa am lu ma koy wax, yàlla xam na ko.
Li ma ko wax tontu ci ba léegi.
Ku mën yàlla na yàlla may ndam, ku dàq bëre, ku ëpp doole, lépp laa la wax, lépp moom bu ma ci ëppalee benn yàlla na daan.
Déggul, maa la mën fépp, maa la mën fépp, foo taxaw dama la fay fekk, maa la mën fépp ci côté bépp.
Lépp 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 laa
Damay bañ ñu nerveux, je bëgguma ñu nerveux quoi. Wooteel, wooteel, wooteel. Non, wooteel. Non, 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 fii moom nervosité xaju fi. Dama dimbali ma.
Daa gaaw mer moo tax.
xam nga dañuy jël, xam nga di ko teg ci kiiwu, xam nga ñoom ku ci mel ni Baba Diaw, waaw xam nga ñu ngi koy bégee. Pata Ndoye Ba aussi ñu ngi ko ciy woo baax a baax, ñoom Kanji.
Paate Ndoy ba nit ku baax.
Merci, ñu ngi koy woo na ñëw jàppale gars yi, jàpp ci boole gi Ousmane Sy.
Doom Medina. Waaw.
Waaw maa ngi moom dafa yàgg. Démb rek dem naa gàlleem, xam nga lépp nice, ñu ngi koy xaar ci billet yi. Man soxlawuma dara, nañ jàppale booy yi, comprendre nga, booy yi génn Medina dañoo soxla bés bi. Medina yëpp nag ñu ngi ciy woo ñëpp, cat ba cat dañ ci am ay combat, comprendre nga, na gars yi ñëw jàpp ci mobilisation bi incha allah. Yéen yëngal leen ci kaw rek, gars yi moom nañ siggi ma leen di seen ci kaw rek. Li des moom kii moom du jëz, kii du jëz Fils de Balla mi.
Fii nga koy waxee rek.
Aja woote.
Moo damay woowaat bu baax a baax, damay woo ku si mel ne Lat Diop, dama koy woowaat bu baax encore une fois, dama koy woo bu baax a baax, kooku sama papa la, sama lépp la, man ak moom ba à vie. Waaw, di woo ku si mel ne sama père Omar Wade, ah maa ngi koy woo bu baax.
Na la ñaari tur de dese na la ñaari tur.
Kéba Kanté maa ngi lay woo bu baax ci làmb ji. Ousmane Sy si Jaser maa ngi lay woo bu baax a baax ci làmb ji. Ñoom Ron ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Ah père Racine Aj maa ngi koy woo. Abdou Kandji, ah Abdou Kandji maa ngi koy woo bu baax ci làmb ji. Ñoom Tafa Kandji ñoom ñëpp, ñoom Bamba, ñoom Laat maa ngi leen woo ñoom ñëpp. Jamil Nourou la maa ngi koy woo bu baax. Jéy Sène maa ngi koy woo. Maa ngi woo sama papa Aziz Ndiaye bu baax a baax. Aziz Ndiaye maa ngi koy woo, moom Baye Masata Ndiak ñoom ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax. Khalil Sora waa kër gi ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Ah Maxa sëñ bisu Maxa maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax, nga jàpp si làmb ji. Maxa maa ngi lay woo. Babacar Ndiak maa ngi koy sant bu baax di ko woo ci làmb ji. Ah di woo Ndiaye transfert, Ndiaye amon siis maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo ku si mel waa diaspora bi maa ngi leen woo bu baax a baax, bàyyiwuma kenn, maa ngi lim ñëpp. Ku si mel ne Cheikh Mbacke Gueye, Cheikh Mbacke Gueye maa ngi koy woo bu baax ak Bara Gueye waa Kilo 1 maa ngi leen woo ñu ñëw jàpp ci làmb ji, jënd billet yëpp, gars yëpp dem. Ah Lay Rose maa ngi koy woo, borom Rose groupe. Ah Badara Gadiaga maa ngi koy woo bu baax,
Original boy Grand Dakar.
maa ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji, di ko wax moom xaritu Lat Diop la, te Lat Diop nekku fi tey moo fi ne, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji mu jàpp si bu baax. Seeni ndaw doomu nday ñaman seeni ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si billet. Ah Malick Naar, Malick Naar Séeri Amina Poté doomu nday Bousse.
Woo nga ko ñetti yoon.
Waaw Malick Naar maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si billet. Ñun moom dañoo bëgg gars yi jàpp si billet.
Waaw.
Voilà Lat Diop fi nekkoon doon jënd billet te nekku fi, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Di sant tamit ñi ma àndal, sama grand yi, sama defal nànk moo maa yegg.
Modou Mbaye fogole seereer fogole seereer maxey simna nuun, ñoka nuun o njal, xooya nuun no combat ne jeg ma mi fo xoyene nu nga'an ka may fa lay.
Xaaral, waaw, xaaral, xaaral. Baba Diaw.
Maxey xooya nuun no combat ne nu ndam teen a paax. Mu seereer ref na adna fe du ñaan Jilas maxey xooyang, Mbul Laxaar maxey xooya nuun, waa Casamance maa ngi leen di woo, Kolda, Sédhiou, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat.
Kenn du ñëw, ñi ngay woo kenn du si ñëw, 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 kenn du si ñëw.
Waa Diourbel, waa kër Baye Cheikh Ndaw maa ngi leen di woo. Sang Cheikh Souleymane Ñaan maa ngi lay ziar.
Ba léegi yéen a ngi regroupement.
Waaw borom bu daay séeréer, borom la 11 ñu ngi lay woo, waaw di la bëggee.
Jaajëf.
Waaw fu mu nekk nii rek, waaw lépp daal baaba moom mu ngi noonu ak booy di sant ñëpp, gërëm ñëpp,
Léegi ñu toog xaar Gris Bordeaux ak kii pare.
Moom
incha allah la. Waaw xeex bëre, xeex daanu, bëre daanu, dëgg la sa bopp li ngay wax ni dëgg la sa bopp. Kii xoola si kàttanu yàlla jël bu rëy laa koy daan, yow jël bu rëy. Top 5, top 5 xam nga top 5 am na gëj na am gan, kii dina fa dugg.
Moo non damay woo waa Géejawaay bu baax a baax, amoo 4 5 6 54 ASC yëpp maa ngi leen woo.
Jeex na, jeex na.
Moo maa ngi woo 54 ASC yëpp, damay wax sama open press la mardi la 7, maa ngi woo ñëpp Géejawaay yëpp maa ngi leen woo, di woo amoo 4 5 6 Géejawaay, waa notaire jamono Gueule Tapée, ah bàyyiwuma équipe yëpp maa ngi leen woo incha allah. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Jaajëf.
Waaw maa ngi woo waa Kër Ndiaye la aussi, di woo xam nga sama pap maa ngi koy nuyu, di rafetlu taxawaayam si ñun. Déranger maa ngi koy bëggee bu baax, déranger bu Gueule Tapée daa am combat ak booy ne Soumbédioune yëpp, comprendre nga, maa ngi leen di woo sama yaay sunu kër Suzanne, bàyyiwuma kenn. Waa Dabaax fitness Cité Dabaax maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, Sangalkam ak ñëpp, Lac Rose maa ngi leen di bëggee aussi, di sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sara sama PDG mu ngi ne toog. Sara bi yëpp moo koy jënd, moo nar a jënd bi yëpp mu Sara maa ngi koy woo ci làmb yëpp, bi yëpp moo koy jënd incha allah.
Sara. Waaw. Junior ay junior. Ñas teranga sama waa ji siyaar naa ko borom fas yi. Kenn du moom. Fi mu toll nag wuri wa dem na këng waxi mag dem na ndañ tàlli.
Foog jël.